Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Yàlla di buur, moo amee sañ-sañ di jëf lu du dañ, moo màgg yiw rëy mbir moom rekk rekk xereñ. Yàlla di buur, moo amee sañ-sañ di jëf lu du dañ, moo màgg yiw rëy mbir moom rekk rekk xereñ.
Aouzu billahi samil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, comme niñ koy faral di amalee fii ci Daaray Kaamil Maktabatu Cheikhul Xadim ci waxtu yu mel ni ginnaaw buñ jullee ajum ba noppi ci seen jotaayu jàngkatu xaside yi. Tey di 24 novembre 2023, ñu dal war cee dalal Sëriñ Mara Samb di jàngatu xasida bu mag dëkk fii Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi, dañ koy dalal di ko bàyyi kàddu gi mu nuyoo, ñu mën a dugg ci émission bi. Sëñ Mara, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Cheikh Mouhamadou Fadal, ñoo ngi lay ziar bu baax tey ziar mbokki taalibe yi yëpp rek, tey ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu lañu koy ñaanale waa Sénégal ñëpp, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi yëpp, incha allah rabbi.
Ok, jërëjëf sëñ Mara ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek, mu mel ni waxtu waa ngi dem. Xam naa kon sëñ Mara dañuy bëgg nga indil ñu sëñ Mara moom ay jaar-jaaram. Kan mooy sëñ Mara bu ñu ko mënoon a xam ci tënk bu gàtt rek bu la ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaw, sëñ Mara nag mooy koo xam ne donga borom Tuuba la rek, di jaamu Yàlla bu xeebu. Saa borom dogal tam moo judd ci at mi ñuy wax 1985. Yàlla dogal tam ma juddoo dëkk bu ñuy wax Saam ci Bawol, foofu laa juddoo. Maa ngi dal alxuraan itam 1993 fii ci Touba, daara ji ñuy wax daara yi Cheikh Mortala Gueye. Waaw, foofu laa dalee alxuraan incha allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mara. Xam naa pour ginnaaw dañoo wax ne jàngati xasida, xam naa bu ñoo continuer laaj rek, mu mel ni nga yëkkati ñu xasida bu gàtt rek ñu ubbee ko jotaay bi. Kon bisimilah.
Bismillah. Sintu xasidati tihi sukura walam tasal ya maliki sakura. Sintu xasidati tihi sukura walam tasal ya maliki sakura. Akramtani ikraman ma safahal wa kullu ma aradtahu min kanfal. Ataytani ya rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu anka. Barakta li ya rabbi fi hurufi wa ghayriha wajudta bil ma'rufi. Malaktani bi kawnika alkarima ma xaada li tabzira wa takrima. Ataytani mal xalba anza kullama mada min addurri maata zulma. Kaafa'ani man ma lahu kufuwan ahad bima li xayri saaxa kulla man jaad. Akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Najaani allahu almukrimu samad tanajiyan bihi kafaani alkamad. Wa jaa li akramu anfal karam wa darari bi xayrin saram. Asalahu kawnat alqasida غارحة لحاجة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم والتقبل الكلام. من على حارس الحروف بما يفوق السن من معروف لناسم حروف خالد ربا يا من كفاوس الحرور والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا.
Musalliman ala mustaxsi xula ناجاك عبدك العديم ساسلا مسلما على مستحسه حلا. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ok, jërëjëf sëñ Mara ci air bu neex bu nga ñu indil. Xam naa ñu woy laaj rek. Kon xam naa sëñ Mara, li ñu lay laaj mooy njàngum xasida mi nga xam ne moom nga doon yëkkati, lañ laaj ki nga ko tàmbali, ndax bu nga ko booloon nag alxuraan bi ngay jàng, ak nan la dikkee ba nga soobu ci njàngum xasida bi daal.
Waaw, question bu am solo. Maanaam xasida yi moom maa ngi ko tàmbali ci at 2011 rek, taxu koo yàgg. Li jiitu nag ma ci nekk, am na ci yeneen yu mën a yëngu nag ci wàllum powum àdduna mi rek. Ñu koy wax, dama ko xam yaa ko mën a jàllale, waaye am na ci yeneen po mu nekkoon. Waaw, daanaka li ma ëppoon ci li ma doon def yooyu jamono mooy wàllum foomu àdduna li ay rab xeet yi demee noonu rek jamono jooju. Waaw, loolu moo nekkoon sama métier nag. Waaye ci ginnaaw bi suñu borom def tawfeex, ma dugg ci xaside yi 2011. Boobu ba léegi nag incha allah moom ci la nekk, génn gu ma ko benn yoon.
Ndeysaan. Waa kay, jërëjëf sëñ Mara, muy tontu bu am solo boobu. Mu mel ni yaa ngi commencé jàng xasida ci 2011. Dafa ni boobaag léegi xaw naa yàgg, waaye xawut a yàgg. Mu mel ni njàng mi ngay jàng da nga am foo ko inspiré wala da nga am ñooy roy, ndax maanaam air bi nga jàng nii ñu commencé ci, ndax daa am ku ko dégg mu koy jàng, wala yow sa jëm bopp yaa ko xalaat di ko jàng?
Déet, air bi moom maa ngi koy bàyyi xel ci suñu ko ñuy wax suñu taxa gi mu jàng fi ko. Moom yàlla daa dogal daanaka cofeel bu ma gën a am ci xasida sax moom ci la bokk, ndax eeram boo xam dama koy diglu te jëwee jamono nga xam ne maa ngi koy bàyyi xel. Boobu maa ngi woon njaareem. Donc njaareem itam dafa defoon diir bu gàtt. Ma ci laa bàyyee ab xelam, ci laa bàyyee sama xel bu baax ci am njàngam daal. Dem nag ba ni muy jàngee dugg ma bëgg ko lool. Loolu moo taxoon tam ma topp ci rek ba jamono ji incha allah.
Ok, kon suñ Mara, bu ñu déggee li nga wax mooy def mel ni kon ab laaj la, ndax yow sam njàng da nga ko tënk ci roy Sëñ Muntaxa Gay moom ngay wax mi jàng fulko bi, wala teewul sëñ Mara am na yeneen daaj yoo xam ne sëñ Mara da koy jàng, wala muy roy keneen, wala yoo xam ne yi moom moo ko xalaatal boppam?
Waaw, man nag yàlla daa dogal moom daanaka si Muntaxa gi rek ay daajam rek laay jàng. Programme yu ma sama benn daaj boo xam ne moom maa ngi koy daaj, donte nag ci biir njàng mi da ngay jàng ba mu yàgg sa yaram tàng, wala ngay jàng ba mu yàgg ci biir njàng mi am yeneen daaj am ci.
yëg-yëg yëg-yëg.
Loolu Mën na day nekk. Waaye lu ci ëpp daal ci sama commencement njàng moom daaj bi rek Muntaxa lay doon.
Sëñ Muntaxa Gay nga
Xëy na nag mën naa dem ba ci biir ak soppeeku am ci, ndax loolu tam mën naa nekk. Waaw, waaye moom sama lépp dama ko tënk ci Roy ko noonu rek, waaw, incha allah.
Ci roy Muntaxa Gay. Waaw, ba tey kon sëñ Mara, bu ñu fekkee maanaam su Muntaxa Gay ngi roy ci jamono ji, est-ce que tamit jàpp nañu ne looy gën a dem tamit xel mi ubbeeku ci wàllum njàng, est-ce que tamit doo dem ba nga xam ne yow da ngay xalaat sa air yi bopp di ko jàng boo xam ne nit mën la caa roy, wala yow da ngaa jëlum njàng daal nag si Muntaxa Gay rek ngay roy, wala tamit boo demee ba ca kanam mën ngaa gis ne yow mi kat am nga expérience njàng, mën ngaa génne fentew sa air bopp ah di ko jàng wala?
Waaw, fi mu ne nii sax am na sama air bopp bu ma mën a jàng, mën naa maa toog rek fente air. Waaye xam nga bëgg moom daa am
Daa foor, waaw, dëgg la.
Te sama làmmiñ tam xaw naa làgg ci Muntaxa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, moom ngay roy.
Moom laay rey. Waaye teewul dina am naa yaakaar ne loolu nag buñ demee ba ci kanam itam ba xel mi ubbi ko miin geeg yëpp, mën naa yàlla mën naa dogal ma loolu am. Waaye nag xam naa buy amit mën na maa bett lool.
Dëgg la.
Muntaxa dama koo bëgg nag.
Ndeysaan, ndeysaan, macha allah.
Dama ko ittewoo.
Dëgg la.
Waaw, dama ko ittewoo lool.
Xam naa pour ba ñu jël temps bi yëpp rek, xam naa boo ñu mënee indilaat beneen air boo xam ne waajaloo nga ko ci émission bi, bu ko defee ñu bokk ko déglu. Kon bisimilah.
Incha allah.
Nga xaw koo guddal tuuti.
Incha allah. Alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana alhuda bada.
سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإن يوم ذو التوسل له بأزماع سوي تفضلي. قلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. أقبل بي نسمي هذا يا كريم وعب لمن به ينجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واكفني الرجيما. وكن بموسى وبجاه عيسى وغياني دنيا وأخرى بوسى. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. زم عليهم لياب إيمانا قد زاب الإسلام والإحسانا. بحرمة الصديق والفاروق جدل بإخلاص وتوفيق. بحق عثمان حق نورين وبعلي والد السبتين. أبي في دنيا ما أخرايا النور والحل والمزايا. بحق تحلت وبسبيري وحق زحر نجيني من ضيري. وبزعي وابني عوف النجني من كل ما أخافه من فتني. وبأبي عبيدة أجلب ما يفيد إلى جناب وكفني عني ما يبين. بأخي عبد الله نجل الحمي عيوى لحباس كسر حلمي. بأخي عبد الله نجل الحمراء عن يكفي ضبا ما يجور الضررا. وبابن مسعود وجاي ابن السلام خن البلا والضر عيني وكلام. يا ربنا بحرمة الحباس وعمزة عكفني كل باس. يا ربنا بحرمة الحباس وعمزة عني في كل باذي. بحرمة حزن والحزين جدل في دارين بالنورين. بحرمة الخاسم ثم الطاهر شفي شواهر محدمائري. بحرمة طيب إبراهيم حد محل بزر وتكريما. بجاي فاطمة أبت نفسي عن كل ما يجرني لحبسي.
Ak ay jërëjëf sëñ Mara ci tofar bu am solo boobu, maanaam njàng mi am na solo lool. Xam naa li mu lay laajal rek mooy comme ni nga Sëñ Muntaxa Gay ngay roy, maanaam da nga koy roy ci lépp wala air nga koy roy wala xasida yi muy jàng rek ngay jàng?
Waaw, moom dama koy roy rek ci xaside yi, comme dama koy roy ci xeeti njàngin mi rek laa koy royee. Ak itam bu ma gisee ci moom jëf ju sell ju méngoo mu mën koo roy rek ma roy ko ci loola. Nit ki moom da nga koy roy ba roy ko ci ne xaaxti ko.
Waaw, dëgg la.
Waaye da nga koy roy sa kem kattan ci li nga gis mu koy sellal diggam ak boromam, nga jéem ko roy ci loola.
Non, li ma bëgg a wax rek mooy xam nga da ci am ñoo xam ne bu ñu roy jàngkat bi, xasida yi jàngkat bi jàng rek lañuy topp di ko jàng, waaye duñ jéem a sax changé wala ñu jéem a soppi xasida gi. Laaj ba xam yow xasida gi nga xam ne Sëñ Muntaxa Gay jàng na ko rek ngay jàng wala yow air bi rek ngay roy?
De air bi rek laay Waaye jëmmi xasida yi moom daanaka moom lay jàng.
Waaw kay, waaw kay. Macha Allah, macha Allah, macha Allah ci tontu boobu. Kon xam naa pour njëkkante waxtu wi rek, njàng mi am na solo lool, waaye ndax est-ce que Sëñ Mara moom mos naa génnee cassette da ko comme li nga xam ne moom moo xew léegi, da ko ci ay cassette wala ay clé USB di ko wecceeku wala?
Waaw, mas na maa génn nag ab son boo xamee wakkaan àqan la, nga xam ne sama benn jëwriñ moom ma ko defaloon, ku ñuy wax suñu Omar, ku ñuy wax suñu Omar Sow ci Thiès. Waaye benn yoon boobu la xaw naa def diir tuuti nag, incha Allah. Waaye boobaag léegi nag waajalaat ko am na nag li ñuy waajal jamono ji. Waaye waaw, kii gun ko daal.
Ndeysaan, nga xam ne kon Sëñ Mara mos naa génne benn yoon daal, maanaam ci gàttal cassette.
Waaw, mos naa ko
Mos nga ko génne benn yoon, waaye boobaag léegi yàgg na.
Waaw, def na.
Te am nga yéene tamit li sa kanam nga génne war yeneen.
Incha Allah, fas naa ko yéene moom. Diir bu gàtt rek ñu amaat yeneen incha Allah yoo xam ne.
Waaw kay, xam naa nee nga ci wakkaanaa xam nga ko génnoon, xam naa bu fekkee mën nga ñoo may tuuti ca air boobu noonu bu fekkee Jàpp ni rek ñu barkeeloo ko.
Waaw.
Waaw kay, bisimilah.
Man nag suñu borom daa dogal, xam nga man samay air. Xam naa nag moom doy na waar, waaye ndax man samay air yëpp daanaka dama koy tënk ci comme ni ma ko waxee nag, air Muntaxa gi. Xam nga air boobu daa gën a ci sama côté daal dafa gën a.
Daa gën a jàpp ni daal.
Waaw, daa gën a jàpp ni ci sama kii.
Kon mu mel ni kon moom bu ma déggee wakaana bu ma génnoon suñu Muntaxa Gay jàng ko woon.
Ah kay, moom laa ko moom kay.
Moom ci moom nga ko royee woon.
Waaw, ci moom laa Ci moom laa ko royee.
Ok, waaw kay. Ah, ndeysaan.
Waaye ci biir daayeen bi dama xam ay soppeeku mën na ci am.
Mën na ci, waaw, loolu moom.
Air bi ba noppi.
Waaw, loolu moom day faral di am ci njàng mi moom.
Soppeeku di am ci.
Dëgg la, day faral di am ci njàng mi. Même ba ci ñuy roy kuréel sax da ngay gis ne da ngay gis ay systématisé ak original ak yooyu da nga koy dégg. Systématisé loo xam ne yow kuréel gi ni ko ñuy jàngee arrangé wu la, nga xool noo ko systématisé ba Man koo jàng.
Waaw kay.
Lu moom day am ci njàng.
Day am, waaw.
Xam naa bu ñu mënee indil quelque tuuti bayit ci wakaana xan boobu nga jàngoon ci jamono jooju nga génnoon kasa rek ñu barkeeloo ko.
Xulubu jumlatil ida tawajjahat li xayri durri wal muna li wajhat. Qulubu jumlati lasina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu ila lasina salamuni qablu naxat madarati kasaaka alkablu ani antafat madarati walbalwa bifadli lmuxni liya xaada alxulwa lahu shukuri ila aljannati daari almuna wal amni walminnati yasuru kulliya bilkitaabi bila muadatin wala itaabi. Naajaytuhu tanaajiya takrimi walam yazal binaafihin karimi. Ilay wajjahtu huna kitaaba ma alyaqini wa fuhaadi taaba. Nazartani fa innaka naziru maa taxibi innaka albasiru. Zamadu qad awsalta li fi ramadan ma rumtu minka xablahu bi fayyadan. ردت لي به الذي أحببت لي وجلب حسا سببت. أجبتني جواب من تعالى عن سنة وقلت لي أن فعلا. لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين ولتحقق راجا. مصليا مسلما على النبي بشير كل أقرب وأجنبي. وليهب للمسلمين فرحا يا من مال العصا والترحا. ما أوتما علي مرام بلا يا من جميع ختامي تقبلا. نجي على المصطفى بعد السلام مع السلام من هداهم القلا. يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا. يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا. ناجاك عبدك خديم عبدك مرتجيا نيل المنى من حندك. فاس الذين سعدوا بالخير وبه من لم يسعدوا بالدير. كلمة الأبرار بالنعيم وكبت الفجار في جحيم. كلمة الأبرار بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم. سيخ الذين تركوا العبادة لنار من لم يطع أبدا. طيب من أراد أن ينقض ما أبرمه من طيفه لم يدما. جزاء من برز الحرز بكى فكل من أبكاه الكرسي بكى. إن الذين كفروا وامتنه من توبة رو جزاء ما سنه. بطونهم زكنا الأغارب والكل منهم سديد ثارب. للمسلمين ولكل مسلمات نور الذي أذهب أحد السلمات. هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم مقلدون. مناموا بلا استلاب والكل بالبشر ذو انقلاب. رجاء موقع وملك في أبد ما لا يراه مالك. بناهم يعلو وليس ينصفيل أمام بارس الحال فمنسفيل. بالله آمنوا وأسلموا مها ولتحسنوا لوجه باق حما. هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأسمان. مني له أنفو حمد وشكور سا خدمة للمصطفى عبد سكور. فرحت جملة من المباهي لمن كفاني يسوي النباحي. أذكر وخاد لي أبدالا كما كفاني حرب والجدالا. سبحانه هو كريم والحميد وكل من لم يهوني فهو كميد. تسليم ما لا يوجه ضرر على الذي به كفاني الخرر. جزاء من جل عن المظال لي خاد ما خاب عن الأمثال. الحمد لله Bila intihaa'i xalni abdillahi sil bahaa'i.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Xam naa ko dégloon ca jamono jooju moom dana gën a tawfiix lool. Xam naa di sant bu baax ci njàng mu am solo mi, di santaat bu baax, di leen fàttali rek yéen a ngi topp jotaayu xasida yi fii ci Daaray Kamil TV. Ngeen mën koo bàyyi xel mi am ajuma bu jot ginnaaw bu ñu julee nag ci 15 heures. Xam naa suñu Mara ñu ngi sant bu baax ci njàng mi, am na solo lool. Xam naa dañu woy laaj rek comme mel ni suñu Mara, ku ne xam na ne jàng xasida yi dañuy wër di ñu leen di jàng di jàng, ndax da nga bokk ci ñi nga xam ne ku leen soxla woon tey da nga am lu ñuy waraloon teg yow, wala da nga jàng xasida yi rek te Yàlla ak sëriñ bi rek tax?
Waaw, man nag Yàlla daa dogal man xasida yi depuis ma si dalal nekk ba léegi, mosuma ci laaj nit dërëm. Ñi ko ci laaj itam wax dëgg du ma leen kii.
Balaa mi waaw.
Du ma leen blâmer, waaye man mosuma ci laaj kenn dërëm. Dama koy def rek ngir jëmmi borom Tuubaa. Ci jëmmi defeen gi it ci sama xol laa koy tibbee di ko def rek. Ama wér gaag la ca aju loolu dinaa jéem mu wér sama kem kattan, waaye la ca aju nag ci yéene rek laa koy teg. Mosuma ci laaj kenn dara nag. Yàlla itam defal na ma ci teraanga wax dëgg Yàlla, ndax bari na ñoo xam ne bari na teraanga yoo xam ne ci moom laa ko amee.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Donte laajuma ci dara daal, waaye bari na teraanga yoo xam ne moom ci moom laa ko amee.
Macha Allah. Waaw, xam naa li nga wax sànq ci wàllu wérum njàng moom, ku ne ku déggu njàng mi nga jàngee, li nga jàng ñetti xasida yi fi jàng yëpp, ku ne xam na ne yaa ngi bàyyi xel araf yi. Loolu moom ku déglu sam njàng xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, ndax mi ngi leer nañ. Daanaka ku mënoon toog fii di mooy bindaat, da ngay mën a bindaat xasida gi comme ni nga koy waxee, du ci yàq da, ndax araf yi maska yëpp nga génn.
Waaw.
Kon loolu moom tawfeex la, ndax ñi ngi koy tuub nag, waaye jamono ji gis nañ ñu bari ñoo xam ne daanaka yàq gi bari na lool ci xasida yi, waaye ci njàngin mi ngir masque araf yeeg yëpp duñ ko bàyyi xel. Ba boo xoolee sax daanaka kuréelkat yi jamono jii ñoo commencé waat sax di génne waat araf yi, nga xam ne kuréel gu daan dégg mu jàng, bu jàngaatee léegi da nga gis ne am njàngam soppeeku na. Ngir lan? Ngir war a gum war araf yi. Kon loolu ñu ngi ci la ci sant bu baax, ndax yow dañ la caa fekk. Comme mel ni suñu Mara, comme njàng moom doo ci laaj dara, waaye ndax ci biir dëkk bi rek nga nangoo di jàng, wala ku la soxla woon men bitim réew wala lu génn Tuuba, maanaam ndax suñu Mara dana dem ko wuyu ko ngir jàngal ko?
Waaw, dina bañ a maanaam yàggu sax am na bi ñuy waaj a màggal rek, demoon naa fi voyage boo xam ne ci moom mi ci loolu lu mel ni moom fi yóbbu woon. Sama benn xarit bu baax ndeysaan boo xam ne mi ngi Irlande. Waa koy ku baax a baax ndeysaan, ci bëgg sëriñ bi lool. Waaye comme ni ma koy waxee rek, képp ku nu soxla tam ak foo nu mën a soxlaa, bu fekkee Yàlla dogal na ñu am disponibilité bi,
Waaw, lu ci sooy da ci am solo.
Incha Allah rabbi moom danañ fa teew ca danañ ko jàngi nañ ko war a jàngi incha Allah. Suñu diggante sëriñ bi, ndax dañ ko def muy doon ab liggéey. Suñu diggante sëriñ bi dañ ko def ab liggéey suñu diggante sëriñ bi rek.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax daanaka duñ ci laaj kenn, waaye saa boo xamee ne nit wax nañu ko ak comme lu mu sori sori barab ba lu mu sori sori, dañ ko demee suñu profession bopp. Même bu fekkee sax
Moom waajal na dara ak waaw, dëgg la.
Waajaluñu dara, ñun suñu proposition boobu it dañ ko ci mën a demee. Te sëriñ bi dimbaleegul nañu ci yooyu yëpp nag.
Dëgg Yàlla mi ngi jàpp ni daal.
Waaw, moom mi ngi jàppandi wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, moom mi ngi jàppandi waaw.
Waaw kay, ndax dafa mel ni xasida yi nag moom ku ci nekk te sellal ko rek, lépp loo ci bëgg mën nga ko am, ndax ni ci borom daj. Kon moom tawfeex la.
Ndax kay wallaay.
Mu mel ni suñu Mara, kon bu ñu déggee rek daf mel ni suñu Muntaxa Gay ngay roy. Léegi laaj may laaj rek, ndax suñu Mara xam na suñu Muntaxa Gay xam gu wér, wala da kaa neex mu koy roy nii rek comme ni li xew léegi, wala suñu Mara am na chance toog ak suñu Muntaxa Gay, wala ndax suñu Muntaxa Gay xam na ne suñu Mara moom lay roy?
Waaw, moom na xam na ko bu baax ndax Toog naa ci wetam, maanaam jàng naa ba tey ci Benn ba itam xam na bu baax, ndax am na événement bu muy faral di def, boo xam tam moo koy jàng si.
Ah, alhamdulilah. Ci kanamam. Moom moo koy def.
Waaw, man maa koy def, waaye moom moo koy jàng si.
Ah, alhamdulilah.
Ba noppi tam xamante nañ bu baax it nag wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Xamante nañ bu baax. Lu jiitu loolu nag moom may xamante moom fekk na it moo am ci moom cofeel.
Cofeel, waaw, Loolu mooy am sax, loolu mooy am.
May waaw. May defantu.
Dëgg la, dëgg la. Ndax boo gisee ma laaj bi rek dafa am solo, ndax Waaye na nit di roy nit te du jéem a sax xam gëstu ko muy roy wala du ko xam.
Ah kay.
Waaw, ndax da lay gën a motiver daal, ndax di roy nit te yëgoo ne yaa ngi koy roy, daa xaw a métti daal. Waaw, dafa xaw a oyof daal. Waaw, la fekk nag léegi yow fexe nga ba mu xam ne yaa ngi koy roy, lu dee gën da lay gën a may courage, Léegi nag bàyyiloo xel na kat ah ki ngay roy kat am na fu ñu ko nit ñi teg, kon yow noo foofu boo eggul foofu ni bëgg nga koo weesu. Kon loolu lu am solo la. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu yi rek ñu ngi ci njeexintalu waxtaan wi. Ndax da ñuy may beneen air boo xam ne ci xasida yi nga beneen xasida goo xam ne moom gën jàpp waajaloon nga ko, ñu mën koo tëjaale jotaay bi te taxalu beneen yoon incha allah rabbi taala.
Yàlla, incha allah. Yaa man amarta sawil imaani kulluhum bi an yusallu ala almuxtaari fi rusuli in iqbalanna salaatan qad lafastu biha nazman li wajhika ya man qad ma kasali aqbal saami wasay kulluhu karaman wala tarudda layadan li min alamali aqbalhu minni fadlan la munaqashatan waxud bi xayri anaa in lii bihi amali uskur bi fadlika za'i wardayan bihi aman bi surtu saahadin walam amali anta alkarimu lasi abqi takarrumahu yaa xayra haadin adani afdal subuli kulli bijaa'i rasulillahi malikana علي خير صلاة منك عن قبلي وارفعني سامي ذا جودا وتكرمة ولا ترد ليادا لي من الحمل فاقبل مني فضلا لا مناقشة وغد بغير عناء لي به أملي أشكر فلك سعي وارضين به يا من بي سرت ساعد ولم أملي أنت الكريم الذي أبقي تكرمه يا خير عاد عداني أفضل السبل كلي بجاء رسول الله مالكنا علي خير صلاة منك عن قبلي وارفع نسامي ساجودا وتكرمة ولا تردنه يا مصيب القلل سواك لم أرجو في سر وفي علن بأقوتك حقق لي رجاء لي يا ربي كن لي وخذ لي بردا قردي وما التمس بجاء المنتقى عن لي صل وسلم على المختار في الكرماء وبصر النبي نزمي أفضل رسلي صل وسلم على المختار في الكرماء وبصر النبي النسم أفضل رسلي ظل على المعجزات بالسلام بالآل والصحب مستحسي السلام وكن لي الدهر وكن مائي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن وجل بجاي حياتي سافيا لك به مع الحجور تافيا لهم أشاب ونكال ونقم ووجل وخيرات ما هل علم إن الذين سلسوا وماتوا ولم يتوبوا فلهم قمات كنوز تقوى بها جباههم كذا جنوبهم كذا سهورهم نكال ينشل أموالا أزواجهم النيران وحوالا.
Ah, est-ce que sëñ Mara jërëjëf waay, xasida yi am na solo lool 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 lool. Maam neexaa gi rek de foo ko takk weesu na ko. Xam naa li ñuy présenté jotaay bi moom neex na ci ñun lool, xam naa nu la neexee ci ñi koy seetaan. Kon ñi ngi sant bu baax di ñel di la ñaanal suñu borom gën laa defal kattan ak wér ba yéene ji nga am ci xasida yi rek foo ci fa bëgg a egg rek suñu borom eggal la fa ci barke xasida yi, barke borom Tuubaa. Xam naa dañ lay laaj rek jotaay nga ba nga indi ay sa xalaat ci noo gisee émission bi nga xam ne mooy jànkatu xasida yi.
Waaw, ni mu ko gisee Sëñ Fallu mooy am na solo lool. Te dana toll jamono joo xam ne fi ne daa mel ni jamonoy giiroo lañ toll. Jamonoy giiroo dafa mel ni ci lañ toll. Jamonoy giiroo nag mooy adduna bi kenn ku ne da ngaa jàpp ne la nga jàpp moo baax. Ba leneen loo jàpp loola du la intéressé, da nga koy sabontal. Bu ko defee nag kenn ku ne la nga jàpp ca téye ko sa diggante ak yàlla, nga jéem koo ñoŋal. Rawat na liggéey borom Tuubaa bi. Liggéey borom Tuubaa bi lu ci waaye gën a jàpp ak noo ci jàppe borom gis na ko te xam na ko.
Wallaahi asim.
Waaw, wallaahi la xasim.
Day mel ni tool boo xam ne dañ koo daf koo bay ba def ko, def ci lañ ci war def lépp, def ca lañ ca war a am lépp mu def ko ca. Desut dara ñu sàmm ko rek. Waaw, toolu Sëñ Tuubaa bi sàmm ko dong moo ci des, waaye amatu leneen.
Dëgg la.
Ca tool bi toolu islaam la.
Wallaahi ndeysaan.
Lépp lu ci ñoree itam ci islaam lay duggaat.
Dëgg la, wér na.
Waaw, moo tax nag kenn ku ne fa nga ca jàpp, maanaam bul ko xeeb mukk. Waaw, bu ko xeeb, ndax jamono ji léegi kufaate bi dafa
bu bari. Dëgg la.
Te ku ne xam ne fii ñu toll ci jamono ji ñu toll tembe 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 tembe, maanaam ci rawale sa ngëm yàlla ak sa tawxiid sax lu xaw a jafe la.
doo jot Dëgg la, dëgg la.
Ba tax na képp koo xam ne sun borom dimbal na nga am foo ko mën a rawalee, nga la waaye na nga ko jàpp ca téye ko rek.
Ak sant yàlla.
Wax dëgg yàlla, liggéey bi liggéey bu am solo la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax da ngay motiver nit ki nga xam ne daf koo bëgg, da ko bëgg.
Ndeysaan, dëgg la.
Nit ki su bëggee benn mbir ca la mu bëgg doon lu baax, ña ko cay dimbale di ko ci motiver rek, ñooña Kenn amu seen fay.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Kon nag yéen ñi kenn amu seen fay, ndax saa su ne dañuy site bi dama ciy abonné, moo tax saa bu ku ngeen dalal ko ne dama koy bàyyi xel, dama koy gis.
Ndeysaan, alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf.
Te day gis ne liggéey bi lépp tawfeex.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Tawfeex la.
Alhamdulilah.
Jaroon na nag lool wala mu jot sëkk ci ndaw yi Tuubaa yeeg ak ndaw fu mu mën a nekk, ñu fexe ba dugal ci boppam liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Dëgg la, dëgg la.
Xam fu mu jëm yóbbaale ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, incha allahu rabbi. Am na solo daal bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf suñ.
Équipe bi nga ko àndal Ñoo ngi leen di siyaar te ñaan Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan. Amin, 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 barke Borom Tuubaa, amin, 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 amin.
Yàlla mi sàmm mu sàmm leen.
Amin, amin.
Jàppandal mbir yi nag.
Amin.
Nag àllaxira.
Amin, barke Borom Tuubaa, allahumma amin.
Barkeb Seexul Xadiim.
Allahumma amin, barke xasida yi.
Incha allah.
Ndeysaan, jërëjëf suñ Mara ci kàddu yi am solo yooyu nga yëkkati jëmale ko ci daara ji, jëmale ko ci émission bi. Di la sant bu baax, ndax dëgg yàlla yooyu tamit dëgg yàlla amuñ sa fay, ndax ni ñu koy àndee nii tey ci jotaayu jàngkati xasida yi, nu ñu koy àndee ci safar gi. Ndax ñaareet yëpp su ma fàttalikoo, saa bu ñu la ko waxee rek da ngay dagg sa yite yëpp ñëw, te ku ne xam ne amoo jot. Waaye de li nga wax rek, liggéey Sëñ Tuubaa bi da nga koo jël di ci liggéey Sëñ Tuubaa, te yàlla da nga ci ngërëm. Moo tax saa bu ñu déggante ci programme yu mel nii rek, da nga naan lu ma fekk ma def dinaa ko bàyyi. Bis bu set loolu nga may wax, te loolu day wane ne kon liggéey Sëñ Tuubaa bi nga liggéey Sëñ Tuubaa lu wér péng la. Kon ñu ngi la ciy ñaanal suñu borom defal la ci lu kawe sa njort, ba nga saa su ñëwee rek nga gën koo jekku, gën a wéral baat bi, gën laa defal kàttan ak wér, ba ni nga ko bëggee rek nga defee ko noonu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant techniciens yi, muy sëñ Pape mi nga xam ne moo nekk ci caméraman bi, nekk ci technique bi, nekk ci monteur yi, nga xam ne ku am solo, ku baax loolu te oyof. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Xam naa suñu maanaam dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, bu defee ñu tëj jotaay bi.
Ok, waaw, moom day Sëñ Fall, ñu ngi leen di ziare waat rek, tey ñaan suñu borom mu dafa leen tawfeex. Sëñ Fall itam ñoo ngi koy ziar bu baax, di ziar suñu jotee moom itam bu baax a baax, ak mbooleem ñuy diglu ñëpp, ñaan suñu borom mu dafa leen tawfeex.
Amiin, amiin, amiin.
Barki xasaayid yi. Gise bi yàlla bu mu doon suñu gise.
Amiin, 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 barke Borom Tuubaa, amiin.
Seexul Xadiim.
Amiin, amiin.
Jërëjëf Sëñ Fall.
Jërëjëf. Kon sëñ Mara nga xam ne moo leen daloon tey ci jotaayu xasida yi fii ci maktabatu Cheikhoul Khadim Daaray Kamil, tey di vendredi 24 novembre 2023, mu ñu koy amal ajuma bu jot bu 15 heures jotee fii ci daara ji. Tey ñu daloon kii di sëñ Mara Samb di jàngkatu xasida nekk ci Touba. Di leen sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal su moom defal ñu dégg topp te saxoon ci liggéey Sëriñ Touba bi. Xam naa dañuy taxalu fu ba beneen ajuma incha allah rabbi taala. Jërë ngeen jëf.
Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Yàlla di buur, moo amee sañ-sañ di jëf lu du dañ, moo màgg yiw rëy mbir moom rekk rekk xereñ. Yàlla di buur, moo amee sañ-sañ di jëf lu du dañ, moo màgg yiw rëy mbir moom rekk rekk xereñ.